أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Mbokk jullit yi, mbokki ahbaabu alcheikh Alxusari, ahbaabu cheikh Alxusari, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, am mbégte ak kontaante fas yéene ànd ak yéen jataay bi nga xamante ne moom la ñu jagleel lu aju ci leeral téere bi nga xam ne moom la ñuy wax Aljazariya wala Almuqaddima fi ma yajibu ala qaari'i alqur'ani an ya'lama. Almuqaddima fi ma yajibu ala qaari'i alqur'ani an ya'lama, ki ko taalif di Abul Xayr Muhammad bnu Muhammad bnu Muhammad bnu Muhammad ibni Ali ibnu Yusuf Aljazari, moom moo taalif téere bi, mu siiwee lool Ibnul Jazari, ba sax téere bi dañ koy wax Aljazariya. Mu nekk téere boo xam ne téere bu ñu fonk la, téere bu siiwa siiw la ci wàllu ilmu tajwid, ndax làmboogu mu làmboo ay attey tajwid yoo xam ne atte yoo xam ne amma la, maanaam ahkaam amma day dugg ci riwayat yëpp daanaka, lu dul rek yenn yi nga xamante ne moom Xafsa ko jago. Téere boobu kon moom la ñu fas yéene ànd ak yéen ci jataay bi, waaye tam ànd ak yéen jataayu tasxiixu tilaawa. Ko defee mbokk yi, bu waxtu wi jotee rek, muy waxtu wi ñu jige woon, dañuy tijji groupe bi, ku bëgg jàng, ku bëgg tam ñu jox la ay mulaxazaat ci sam njàng, xam ne da koy gën a yéwénal bu soobee Yàlla, incha Allahu taala. Ko defee nag tey moom, comme dañuy tàmbali rek, dañuy fas yéene tàmbali xamle jëmm ji nga xam ne moo taalif téere bi, incha Allah. Buñ ci jugee ñëw ci téere bi, buñ ci jugee incha Allahu taala ñëw ci li nga xam ne moo nekk ci biir téere bi, incha Allahu taala. Kon ki taalif téere bi, buñ ko bëggoon a xamle ci gàttal rek, tudd naa tur wi léegi, dañuy wax ne moom daal turam mooy Muhammad, way juram Muhammad la tudd tam, maamam tam Muhammad la tudd. Kon dañ koy wax Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Ali ibnu Yusuf al Jazari. Waaw, siiwee nag Ibnul Jazari, Ibnul Jazari lañ ko xame. Li tax ñu koy wax al Jazari nag, dañ koy askanale ci benn île bu ñuy wax Jaziratu bnu Omar. Jaziratu bnu Omar, waaw, Jaziratu bnu Omar jooju noonu, googu noonu fa la ñuy askanale imam bii di Ibnul Jazari. Jaziratu bnu Omar nag benn île la boo xamante ne mi ngi nekk ci côté penku Anadol, Anadol maanaam ca Turkiya. Waaw, ca Turki foofa la nekk, ca côté penku ba. Mi ngi jege, soriwut lool côté li ñuy tuddee frontière bi dox diggante Irak ak Suria. Frontière bi dox diggante Irak ak Suria. Mel na ne léegi ci Dimashq la bokk, ndax moom la ñuy woowee léegi Jaziratu bnu Buutaan. Jaziratu bnu Buutaan fala al-allaama al-shahid Cheikh Muhammad Saïd Ramadan al Buuti fa la dëkk. Saïd Ramadan Buuti miin nañ ko lool, mu nekk sëriñu tasawuf bu siiwa siiw, Cheikh Saïd Ramadan Buuti rahimahullahu taala. Ca jazira boobu la dëkk. Mel na ni xëy na dëkk yi jamono yooyu noonu xaajale wuñ ko woon genn xaajale gi comme ni mu mel nii. Ala kulli xaal, Ibnul Jazari daal mi nga dëkk Dimashq. Kañ la gane àddina? Ibnul Jazari rahimahullahu taala mi ngi gane àddina 25 ci weeru Ramadan ci atum 751 ci gàddaay gi, dëppook 30 novembre 1350 ci Juddu ko Isa muy miladiya bi. Ibnul Jazari nag, xistaw way juram avant Ibnul Jazari di juddu, xissa bu ñu miin la, bu yéeme yéeme, ndax nee nañu waayu juram dafa doonoon koo xam ne Yàlla mayu ko woon benn bant. Dafa doonoon koo xam ne Yàlla mayu ko woon benn bant. Ginnaaw bi nag ci la demee Màkka ngir aji. Ci biir ajam gi nag dafa naan li ñu tuddee ndoxum Zamzam. Ay ba mu koy naan, yéene ca ñu wërsëgale ko doom joo xamante ne day bu juddoo day nekk doom ju baax, nekk boroom xam-xam. Ginnaaw bi nga xamee ne def na loolu nag, ci la dellusiwaat Saam, Saam. Bi mu dellusiwaatee Saam, teguñ ca lu yàgg rek Ibnul Jazari judd, rahimahumallah. Kon loolu mooy qissa wu Ibnul Jazari. Ibnul Jazari nag mi ngi sosoo ci Dimashq, maanaam Dimashq fa la yaroo, fa la màgge, fa la tam mokkale Alquran. Mi ngi mokkal Alquran ci bi muy am 13 at ci ak dundam. Mi ngi mokkal Alquran bi muy am 13 at ci ak dundam. Jiite julli naafila, commencé di jiite julli naafila bi muy am 14 at. Kon ku teel a commencé jiite naafila la. Ginnaaw bi tam def na li ñu tuddee ifraad, ifraadul qiraat. Ifraadul qiraat, ñi jàng qiraat xam nañ ko bu baax a baax. Ak tam jamo, jamo na ko tam. Mi ngi commencé ifraadul qiraat ci bi muy am 25. Ifraadul qiraat mooy que riwaaye bu ci nekk nga am ca xatma bu mat sëkk, mooy que ay aw juxee ca am yëpp nga jàng ko. Waaw, ifraad, ñiy jàng ilmu tajwid, ñiy jàng ilmul qiraat bokk xam nañ ko bu baax a baax. Ginnaaw bi tam jamu na jamul qiraat. Bi mu koy jamu nag mi ngi am 17. Kon mel na ni boroom yitte ju kawe la woon, ndax jamul qiraat ak ifraadul qiraat ñaare ñi ko yittewoo mooy boroom yitte yu kawe yi. Waaw, ndax temps bi muy laaj bëri gum bëri, ku amul yitte ju kawe ànd ak bëgg rek